Sall, Marème Sall bii lan moo tax teel ma ko xalaat? Marème Sall jëkkëram ma nga woon ca bool ba. Bis bu yëgee ni alkaali ak Daba Caam ci benn bool ñu naan dañuy añ, loolu bis bu ko yëgee dëkk bi tàkk. Loolu troisième guerre mondiale. Bu ma ko yónneewee vidéo bi, ñun ñëpp yam. Su boobaa ma xujja si boppam dina ragal ba dina dellu ginnaaw. Ni ma xamee Marème Sall rek, lii bu siy jot dëkk bi yëngu. Ni numéro bi sax mën naa koy yónnee. Ay, dina xam ne woyu bandee ko mën.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahu akbar. La ilaha illallah. Ay alkaali, ay alkaali, ay Yàlla.
May wax ngeen naan kii naan jànq la, yow nga naan booy la, waaye yéen ku leen woo ci kaw ba ngeen ñëw nag ni jabee taxaw ci ngeen mel ne awa jataka mel ne du ngeen yem ci fi ñu leen yem loon. Mooy yéen nag ma ni ngeen di ngeen jëm ci tuuti ñu roof leen ci kër gi, yéen kenn xam leen seen place. Ñaari baat nag danaa leen ko wax. Maa ne ci kër gi danaa ko rek, danaa leen rek la ba ngeen mel na mont. Kër gi dana set, daa ngeen ko liggéey ba mu baax te boole ma ci benn waxtaan nag ngeen moytu dama leen dàq ci biti, ci biti ngeen jëm. Ah, yéen nag laa xoolal kii muy seen liggéey. Kër gi dara set, dara baax, dara lu dul yàkkam ci ngeen jël rek damm na rek ngeen wax ñu nag ku ne nag ne jab de jabdaara mel na dañ leen woo, ku leen woo ba ba ngeen ba mooma ci ba ma gis loolu. Ngeen sal.
Daara.
Saa rek yow kër gi ba mu rek.
Ngay waara fas bi dugal ko. Fas woowu ngay waara ko dugal ko.
Bay man li ma gën a rey mooy vacancier bii kii balaa génn kër gi moom daa vacances yi, waaye këf na mburu ñëpp. Ah, ñu kaak sago mi kër gi lay déréglé ba mel ni mont. Mais nag lu ne si doom ji mu ngi si moom. Li muy màggat màggat mu ngi may menace ne ma tëjal xaat kii ate na maa dugal ko de. Dara li la noonu la koy defee parce que kii mooy mère yoo nga xamante ni même bu ñuy nelaw dañ lay liyaar, bu ñu xam bu ñuy nelaw di wax nii nga ne maam yaa ngi nelaw na nelaw.
Gis nga yow, doo nit bu baax. Yow amuloo fulla, amuloo fayda, amuloo personnalité devant tes enfants. Yow war nga taxaw ak maxu naan kan fasel sa jabar. Est-ce que man wax naa la fase naa la? Ah, léegi li nga bëggoon am, doomu jaambur bi dem na, kenn xamul dafa xaru ji, kenn xamul fan la dem, te yow yaay responsable bi. Lu ko dal nag yow yaa ko ko teg. Ma lay xamal leen, gis nga sa yaay ji, tey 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 du fanaan ci kër gi, wala yow ak moom ngeen ànd génne ca biti. Yaakaar naa ne li ma wax leer na. Nit ku bon ki, dégg nga baax li ma la wax, si yaay bi fi yendu ah.
Eh alkaali, yàlla la Yàlla xaare àjjana, yàlla suuf sedd ci sa kaw, yàlla la Yàlla yërëm.
Bu dee dee am, yow yaay dee. Lii lan la? Eh, fan nga jëlee lii yow? Lii fan nga ko jëlee?
Fi nga ko defee laa ko Dama ne fi nga ko defee laa ko jëlee.
Ah, da nga may espionné léegi.
Alkaali, sama yaay génn kër gi pour ma yombalal la ko, pour nga mën a takk Daba Caam mu yéeg premier étage, deuxième ba troisième, di jaagar jaagar yi yéeg ci sama kaw lal tëdd fi. Du am. Yow doo takk Daba Caam, te xam nga li tax yow doo takk Daba Caam. Man xam naa li tax doo takk Daba Caam. Gis nga sa mbaw bi ci mbedd bi lay yem ak ci say xarit, ngay wane nguura, ngay wane dëgër fit, nga wane naa danga koo takk te mënoo ko. Alkaali, noppalal sa bopp, noppal askan wi. Njaaloo kat bi, nit ku tilim ki, nit ku salte ki, irresponsable, ku amul kàddu ci këram, koo xamante ne ni kenn nawloo ko. Alkaali bi ngay nax Daba Caam di ko ëmbal, man xale bu ndaw laa, li ma magee sa taaw bariwul. Ba tey yaa ngi nax Daba Caam, ba tey jii fi ñu toll nii yaa ngi dëkk di nax Daba Caam, di ko foowee fu ne nga wax ko. Man dara mettiw ma. Xam nga lu ma naqari? Umu Xayri bi leen boole ngeen tase pour ngeen tëdd biir kër.
Na nga bàyyi umu.
Ummi Xayri looloo tax doomam da koy déranger.
Na nga bàyyi umu.
Moo tax bi doom ji exéré daf ma koo yónnee.
Am va et vient, néeg yi di dugg foofu di boy di jax. Yaay salte et ci l'enfer.
Toppal sa yoon nga dem, bul dof ba wax ak man. Mérité woo sama love ndaxte bëggoo te Yàlla tax. Góor bu defaroo baax, jigéen bu defaroo baax, bàyyi leen xeebaate tey bëgg te Yàlla tax. Góor bu defaroo baax, jigéen bu defaroo baax, bàyyi leen.